Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la samedi 2 mai 2026, c'est 15h50. Ñoo ngi nuyu mbokk yi baax te di leen ziar. Ñu ñëw ci information yi, dañ koy commencé fële ci Cameroun. Ñoom gouvernement ba nee nañ bëgg nañoo, ñi ngi xalaat benn loi de finance rectificatif li ko pour indi ay coppite ci seen budget bi. Li ko waral nag mooy fragilité bi nga xamante ni moo am ci structurel de la programmation financière foofu ci réew, ndax li ko waral ak choc extérieur yi, comme lu mel ne guerre Moyen-Orient bi ak yooyu, guerre Iran bi ak Amérique ak yooyu, bokk na ci li ko waral ak conséquences yi mu jur. Moo tax ñu bëgg a xoolaat budget bi, am yu ci changé. Fële ci RD Congo, am na ci lu mat 84 militaires yoo xamante ni ñoom doon nañ leen atte wala seen procès ubbi nañ ko wenn keroog àllarba 29 avril. 84 militaires yooyu nag, liñ leen toppee mooy dañ leen a jox, ñu bokkoon ci benn unité, dañ leen a joxoon ndigal pour ñu dem xeex fële ci territoire Walikale. Léegi rek bi ñu leen waxee pour ñu dem xeex yi, ñoom ñu bañ. Moo tax nag ñoom ñoo ñu ngi leen di atte. Nee nañ nag xew-xew yooyu mi ngi amoon mois de février la amoon. Ñu wax leen dem leen xeex, ñu daal di bañ. Li ko waral ñoom nag, li taxoon ñu bañ ne duñu xeex mooy ay prime yu ñu leen waroon fay, fayuñu leen ko, moo taxoon ñu daal di bañ. Moo tax ñoom justice militaire bi moom bëgg na leen a yar. Ginnaaw loolu, fële ci Nigéria moom, Cour suprême ba joxe na ndigal commission électorale ba, muy Commission électorale nationale indépendante bi, pour ñu dugalaat immédiatement parti d'opposition boobu bu Nigéria boobu ñu tuddee Congrès démocratique africain, nañ leen dugalaat ci liste électorale. Loolu Cour suprême ba joxe ndigal, ndax ñoom ñu fàttali leen, ñoom ñu ngi ci wàccaay seen élection présidentielle yi, déwén lay am ci janvier 2027 bi. Léegi nag fi mu toll nii, Cour suprême ba joxe na ndigal ñoom ñooñu seen parti bi muy Congrès démocratique africain bi, nañ leen dugalaat ci liste électorale. Ñoom nag fii ak jeexitalu mois de mai, parti politique yi ñoom war nañoo organiser foofa pour désigner seeni primaire, pour désigner seeni candidat pour kan moo ne war a nekk président ak vice président ci présidentielle yi lañ jëm ci année 2027 bi. Ginnaaw loolu ba tey foofu ci Cameroun, démb ñoom wax nañ seeni version, indi nañ ko fële ci région anglophone bi, côté anglais foofu ci nord ouest fa anglophone yi nekk, nga xam te si dañoo waxoon ne am na ay bakkan yu fa tuuru. Léegi nag société civile ba sax foofu ci Cameroun ñu doon wax naan am nañ ay inquiétude yoo xamante ne am nañ ko ci information yoo xamante si mooy bàyyi ko ci terrain bi, nga xamante si ñoom dañoo wax ne 15, 15 nit ci ay civil faatu nañ fi. Léegi nag démb ci la ministère de la Défense, nga xam ne loolu keroog la woon, 26 avril la loolu amoon, waaye démb la ci ministère de la Défense bu Cameroun du soo communiqué. Communication bi ñoom li ñu wax, dañoo wax ne bu import kii benn opération bu am solo moo lañ doon def ci yenn village yi foofu ci première heure yi ci journée de dimanche bi di passé du 26 avril. Léegi nag ñoom dañoo wax ne li tax ñu def intervention boobu, dañoo sukkandiku ci ay base de renseignement yoo xamante si ni population yi ñoo leen jox renseignement yooyu. Nee nañ nag ci ni ñu waxee ñoom nag, force de défense et de sécurité yi neutralisé nañ ay terroristes yu dansé dansé, comme ni ñu ko waxee, ñoo xamante si ni ba ñu bokk, bokkuñu, ñoom ñëpp bokkuñ même groupe. Mu daal di wax ne te benn ñoom dañoo dajale woon ci benn commandement, benn chef bu ñuy woowee général Kapo xawma. Ba tey ci ay waxam nee na séparatistes yi ñoom ñoo xam ne dañoo yor ay armes yu lourd, yu rëy sax lañu yor, ñoom ñoo tiré ci kaw militaires yi. Après nag ci la militaires yi fajoo ci anam goo xamante si ni professionnel la. Nag ñoom ci seen communiqué bi dañoo wax ne 14 personnes ñoo ci faatu, 11 ay góor lañ ak ñetti jigéen yoo xamante si ni dañoo bokk ci combattant, dañoo bokk ci ñi général Kapo jiite rek. Ginnaaw loolu, fee ci sunu dëkkandoo yi waa Mali, seen kilifa googu di seen ministre des affaires étrangères wu réew ma, Abdoulaye Diop, moom dafa wax ne Mali du Syrie, Mali du Afghanistan, ñoom seen force armée yi duñu trembler. Mu wax ne waa ñoom sax ban Mali la ñuy wax, Mu yokk ci daal di wax ne ñan ñoo am intérêt ci Bamako daal di daanu, ñan ñoo ci am intérêt. Mu wax ne ñan ñooy jox drone yi ak yenn armes yi, ñan ñoo koy jox terroristes yi, te terroristes yi ressources yu ñu yor fu ñu ko jëlee. Mu daal di wax ne loolu nag li ñu yor lépp nekkul ne ñoo ko kiyal seen bopp, dañ leen ko jox. Nee na terroristes yi guerre procuration la ñuy def, maanaam daa am ñu ñuy xeexal, daa am ñoo xamante ni ñoom terroristes yi ñoo leen nekkal ci terrain bi, waaye du ñoom ñooy xeex dëgg-dëgg. Ba tey ginnaaw loolu, foofa ca Mali ba tey, nee nañ autorité malien yi ñoom procédé nañ première arrestation yi ci cadre enquête bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci attaque yooyu nga xamante ni moom la terroriste yi defoon 25 avril. Loolu la waa Mali xam ne ci benn communiqué boo xamante ni tribunal militaire Mali ñoom ñoo ko génne. Ngeen ko xamee, après parquet militaire bu Bamako bi yëf yi xew, moom dafa ubbi woon ab enquête ci lu jëm ci attaque yooyu. Dégg naa nag ñu wax ne waa Mali seen kilifa yi ñoom njort nañ ne, jàpp nañ ne am na ci certains militaires yoo xamante ne ay complices lañ ci affaire bi. En tout cas, lu mën a xew rek, ñoom commencé nañoo jàpp ñenn ñi. Ci jamono jooju moom waa Niger sax gis ngeen di ministre bu Mali bi wax, waaye ci jamono jooju waa Niger di seen dëkkandoo waa Mali, ñoom ñoo ngay tuumaal waa France, wax nañu France moom mooy financer tentative de renversement bi, moom moo koy France moo koy financer. Tension politique et géopolitique yi am ci région bi tamit moo nekk ci ginnaaw Niger. Ñoom loolu lañ tuumaal waa France. Jihadistes yi tamit, maa ngi dégg ci ñoom RFI yooyu ñuy wax naan ñoom ñu ngi annoncé ay avancement ak wax na ñu ngi gën a avancé ak yooyu, waaye bëgguma mel ni comme ay RFI yooyu moom nekk di leen jàllaleel seen information, ndax man ci RFI laa déggee information yooyu ñu wax ne ñoom gars yi ñu ngi gën a avancé, jihadistes yeeg yooyu. Pape Léon kii njiitul catholique bi moom nommé na démb ci premier mai bi benn évêque koo xamante si ni fële ci États-Unis, amul benn ancien sans papier la woon, ay jamono amul woon ak papier. Léegi nag moom la nommé mu nekk évêque bu États-Unis. Gis nga ko moom pape bi moom mi nommé waa jooju pour mu jiite kii États-Unis bi. Jamono yi passé doon na fi xuloo Trump ndax guerre Iran beeg États-Unis. Bu gisoon ngeen ko sax, mu ngi doon critiquer doxalin yi nga xamante si ni politique bi nga xamante si moom la Trump di doxal ci lu jëm ci l'immigration beeg yooyu. Fële ci Pérou, moom mi ngi ci continent wu Amérique, Pérou xam ngeen ko xëy na, seen ministère public bi dañuy annoncé ne foofu ci seen réew ma waa Russie la ñuy tuumaal foofu. Nee nañ waa Russie dañuy recruter foofu ay nit pour di leen yóbbu pour ñu koy xeexal foofu ci Ukraine, ndax nee na nag ni Russie di doxalee mooy ci réseaux sociaux yooyu lay jaay la lay jaar pour proposer nit ñi ay emploi, liggéey boo xamante ne liggéey bu trop la, maanaam nañ ko waxee demee wut noonu. Moom lay proposer ay contrat yoo xamante ne da lay wax ne la ay agent de sécurité ngay nekk foofu ci Russie, weeru jot dañ la fay entre 2000 jàpp 3000 dollars par mois. Ñoom nag indi nañ ci ay détails yaato yaato ci mbir yooyu ñuy waxal waa Russie. Bu dee fële ca Bolivie moom, Bolivie nee nañ benn magistrat bu mag moom lañ faat foofu ca Bolivie. Loolu la police ba xam ne démb. Nee nañ moom ñu ngi ko dóor bal, lañ ko dóor mu daal di faatu ci jamono joo xamante ni moom mi ngi woon ci benn taxi, ci taxi la nekkoon, ci lañ ko dóoree bal mu faatu. Moo tax nag nee na police bi wax nañ ñoom dañoo décidé ne dañuy renforcer sécurité wu yeneen 13 juges yi, dañ gën a renforcer seen sécurité. Xew-xew boobu nag mi ngi am guddi bërki biig la am, mooy guddi 30 ki jàpp premier, 30 avril jàpp premier mooy ci guddi googu ci la amoon. Xew-xew bi tamit mi ngi amee foofu ci seen ñaareelu ville bi gën a rëy, bi gën a mag foofu ca Bolivie. Nee nañ benn moto boo xamante ni ñaari nit ñoo ci nekkoon, ñoom ñoo jege véhicule bi nga xamante ni ci la Victor Hugo moomu nekkoon juge ci tribunal agro environnemental. Léegi nag kenn ci ñaar ñooñu yéegoon ci moto boobu, biñ jegee oto bi mu nekkoon ci lañ tiire ci magistrat bi. Léegi nag ci la faatu, biñ ko dóoree ci la faatu. Avant mi àgg hôpital moom faatu na. Nee nañ bi ko xoolee moom ñeenti bal moo ko dal.
Léegi nag police bi nee nañ dañ ci ubbi ab enquête. Ci tënk rek, xëy na wax nañ ci lu gën a yaatu lool sax, waaye loolu rek niñ ko tënk foofu. Ginnaaw loolu, fële ca Cuba moom, ñoom ña ngay ñaawlu sanction américaine yi nga xamante si ni moom la américain yi impo, moom la leen américain yi impose, soit sanction yi yees. Ñoom ñoo ngi koy ñaawlu bay waxal, jàpp ne nee nañu mesures yooyu Amérique jël mesure corrective unilatérale la boo xamante si ni dafa violer principe du droit international. Wax nañ ne tamit sanction yooyu ba tey dafa constituer benn atteinte à la souveraineté des États. Ba tey seen benn déclaration officielle, seen ministre bi, ministre des affaires étrangères bi, xam ne sanction yi nga xamante si ni moom la américain yi def ni dafa bokk rek ci politique bi nga xamante si ni politique de pression bi nga xamante si ni Amérique mi ngi continuer di ko def. Li ñu ci jublu mooy jéem a saper stabilité économique et sociale bu Cuba. Loolu seen ministre bi xam ne, waaye nag nee na ñoom duñu seede mukk, ñoom waa Cuba. Ñu fàttali leen, gis ngeen américain ñoom dañuy imposé démb ci àjjuma ji ay taxi, ay décret boo xamante ni Trump signé na ko pour gën a yaatal sanction yi nga xamante ni moom la ñuy jëmale ci représentant gouvernement bu Cuba ak seeni responsable ak ñu leen di jàppale, ak ñi nga xamante ni ci waxi américain ñoom dañoo laal ci wàllum corruption gouvernement ba ak violation yu rëy yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci àq ak yelleefu doomu aadama ci waxi américain yi. Cuba nag moom, gis ngeen Trump, comme noonu mu ko waxee woon ci suba xaw moom wax na ko, nee na moom balaa yàgg danañ dëgmal, balaa yàgg dañ dëgmalu Cuba. Loolu moom Trump moo ko wax ci benn discours boo xamante ni doon na ko def fële ca Floride. Mu wax ne bis bi ñu ñibbisee bàyyi ko foofu ca Iran, mën na am benn ci suñu porte avions yi, mën na am sax USS, mën naa mu nekk USS Abraham Lincoln bi bu jegee seen tefes rek, ñoom waa Cuba danañ wax ne merci, merci beaucoup, daal di wax ne ñun jébbale nañ suñu bopp. Trump wax lool. Ginnaaw nag Trump waxi dof la moom, lu ne lay wax rek. Maison Blanche, yenn këru taskatukaay xibaar yu mag yi nee nañ ba fi mu toll nii Maison Blanche waxaguñ ba xam Trump loolu mu wax da cee sérieux wala day kaf, ndax bi mu koy wax après mi ngi doon reetaan, day kaf wala lu mu ci jublu noonu. Xam nga lii sax moo njëkk a nekk ak woye di dem ba boo waxee ñaan kii li mu wax loolu la gëm wala déet, day kaf wala loolu moo njëkk a nekk ak woye di. Waaye nag xaw ma day kaf, xaw ma kafut, waaye njëkk koo wax moom wax na ko ay yoon ba ci 13 avril, keroog 13 avril bëri wala waxoon na fi ne ñoom après dossier wu Iran bi danañ dem fële ci Cuba. Daal di wax na nag loolu la waxoon 13 avril bi, daal di wax na nag Cuba nag moom seeni mbir moom mu dafa wuute ak waa Iran. To nee na tamit mu daal di waxoon ci jamono yooyu pour ñu gaaw a fàtte Cuba nag nañu ko yoree dara baaxu ci, nañu ko yoree at yii yëpp dara baaxu ci, moo tax après Iran moom danañ ko xool. Man nag li ma xool, li ma xalaat mooy Trump dossier bi yooyu mooy yooyu rek, xam ngeen li may wax, moom lay bañ nit ñi di ko tudd. Heure buñ ko bëggee tudd rek, fi mu toll nii dina yëngalaat dara. Yaakaar naa fi mu toll nii bu guerre Iran bi jeexee, même bu nee tekk, bu ko gars yi naree sonal ci affaire am yooyu rek, nga xam ne ñu ngi ci doon woo soxnaam seeg yëpp sax, la mu wax dara jubu ci soxnaam si moom, la mu wax dara jubu ci. Yooyu nag xam naa bu commencé jugaat rek, boo moytuwul ci Cuba gi lay jëmal lay jëm moom, xam naa ngir bëgg rek nit ñi fàttewaat ko. Waaye loolu moom mooy boo demee ci Cuba tamit mënoo faa sax, loo fa yàgg-yàgg moom sa mandat day jeex, bu jeexee faaw ñu dijjanti ko. Waaye nag jamono yi mu waxee loolu 13 avril, wax ne après dinañ jublu ci Cuba yooyu, jamono yooyu président Cuba bi moom Michel Diaz moom ci li jëm ci question boobu dafa ne loolu bu amee moom ab xeex mooy am, nga xam ne faaw ñoom danañ résister, danañ bañ te danañ défendre seen bopp. Bu fekkee sax jar na ñoom ñu faatu, danañ faatu. Président bi loolu la tontu woon. Ginnaaw loolu, président Ukraine bi Volodymyr Zelensky wax na ne moom waxtaan na ak premier ministre bu Slovaquie bi ci lu jëm ci question wu bokk Ukraine ci biir Union européenne. Nee na waxtaan nañ ko, waxtaan nañ ci waxtaan boo xamante ni doon nañ ko amal tey ci samedi ji. Loolu président Ukraine bi wax ba noppi, mu wax ci plateforme X ne ñoom li ñu bëgg, li ñuy soxla fi ñu toll nii, dañ ko soxla relation bu dëgër am ci diggante ñaari réew yi. Mu daal di wax ne te ñoom ñaar ñëpp yittewoo nañ loolu.
Mu daal di wax nag bokk na ci li nga xamante ni lu am njëriñ la, lu am importance la, ñu dégg waa Slovaquie ñoom ñu wax ne dañuy jàppale Ukraine pour ñu bokk ci biir Union européenne, te ñu takk moom pare na pour jàppale leen ci expérience bi nga xamante si ni moom lañ am ci yoon wu ñuy jaar pour bokk ci Union européenne. Président Ukraine nag muy wax naan démb, nee na démb am na ci ay activités yoo xamante si ni yu baaxoo wut am la yu am ci diggante frontière Ukraine ak waa Russie bi. Loolu président Ukraine wax ne nag si situation yooyu na ko surveiller bu baax a baax. Maanaam Russie sax, Biélorussie laa bëgg a wax, ci boori frontière Ukraine ak Biélorussie, ne président Ukraine dafa wax ne am na ci ay activités yoo xamante si ni inhabituel la, yu fa baaxoo wut am, yoo xamante si ni am na fa. Wax ne nag ñoom ñu ngi si suivre situation yooyu. Mu daal di wax ne nag teewul nag mu wax ne nous gardons tout sous contrôle. Mu daal di wax ne ta buñ jàppee ne war nañoo jóg, danañ jóg fekk, waaye nag taxul mu indi ay détails ci lu mu bëgg a wax noonu la lan la bëgg a wax, taxul mu indi ci ay détails moom président Ukraine bi.
Ginnaaw loolu, waa armée russe bi ñoom annoncé nañ ci samedi ji ne ñoom libéré waat nañ benn dëkk bu nekk fële ca Suumi, nekk ca nord Ukraine ba. Loolu armée russe bi ñoom ñoo ko annoncé. Ba tey ñoom ci seeni wax nee nañ li Ukraine ñàkk ci 24 heures, ñoom waa Russie li ñu neutralisé ci 24 heures ci ay soldats Ukraine mat na 1195 soldats ci 24 heures yi. Détaillé nañ ko nag fu nekk fañ ko kiyee. Bu dee foofu ci Sumi googu ngeen di dégg sax, ñoom 250 la fa moo lañ kii foofu ci soldat Ukraine. Bu dee fële ci boori Kharkiv, Lugansk ci ak Donetsk, 200 kii, fu nekk daal wax nañ fa la ci nekk ñoom waa Russie. Waaye lépp daal boo ko calculé ci gàttal 1195 la. Ba tey ñoom ci seeni wax nee nañ système défense aérienne russe yi ñoom daaneel nañ lu mat cinq bombe guidées ak ay roquettes yu bàyyi ko ci yu ay mars yu ñuy sànni ak lu mat 550 drone Ukraine yoo 505 bokk 505 drone Ukraine yoo xamante ni ñoom ci nañ waxee waa Russie daaneel nañ ko ci 24 heures. Ginnaaw loolu ñu dem foofu ca Moyen-Orient ba, ci diggante Hezbollah ak noonam yi ak Iran ak États-Unis. Benn député bu bokk ci Hezbollah bu nekk ci parlement libanais bi, moom Hussein Alhaji Hassan, moom dafa wax ne noon bi bis bu respecté cessez-le-feu bi, ñoom waa Hezbollah danañ ko respecté, waaye bu ko respecté wut, ñoom duñu ko respecté. Loolu benn député Hezbollah daal di wax. Ginnaaw loolu, ministre de la défense bu Allemagne bi tey wax na ci loolu États-Unis déclaré, wax ne moom bëgg naa génn foofu ay junni junni soldat foofu ci Allemagne, mooy 5000 soldats yooyu rek nga xam ne moom la ñuy wax. Moom wax ne fi ci année bi bëgg nañ ko faa génne fii ak un an. Nee na mbir moomu ñoo ngi ko doon séntu. Moom commentaire na ci, nee na loolu lu décision boobu États-Unis jël, nee ñoom ñu ngi ko doon bàyyi xel, jàppoon na ñu ngi doon bàyyi xel ne États-Unis dina jël décision boobu nga xam ne bettu leen daal ci ni mu waxee. Ci biir ay waxam nag nee na Europe moom dañoo war a mënta ñàkk, dañoo war a gën a renforcer effort yi nga xamante ni ñu ngi koy def pour gën a renforcer seen sécurité, dañ ko war a yokk. Effort yi ñuy def pour gën a renforcer seen sécurité dañ ko war a yokk. Loolu ministre de la défense bu Allemagne bi xam ne. Nee nag ci li jëm ci responsabilité wu seenu sécurité, ñoom ñoo ko war a jël, wala li ci gën a bari ñoom ñoo ko war a jël. Ginnaaw loolu, porte-parole l'OTAN bi moom daal di wax ne États-Unis wàññi gi ñu wàññi seen force yi, nee na loolu li muy wane rek, li muy wane mooy importance, day wane nag Europe dañoo war a continuer di gën a renforcer seen investissement yi ñuy def ci côté défense, domaine défense daal, seen investissement yi dañ ko war a gën a yokk, gën koo renforcer. Loolu la porte-parole l'OTAN bi wax. Nee nañ tamit, nee na tamit ñoom waa Europe, porte-parole l'OTAN moo ko wax, ña ngay nee na ñoom waa l'OTAN ñi ngi liggéey ak waa États-Unis pour wax leen détails yi ci lu jëm ci décision boobu mu jël pour wàññi seen force yi nekk foofu ca Allemagne. États-Unis nag seen force yi nekk foofu ci Allemagne dafa bari de, maanaam 5000 soldats yooyu nee nañ fi mu toll nii bu ko États-Unis jëlee, 5000 soldats mi ngi toll 15 % ci force Amérique yi nekk foofu ci Allemagne, nga xam ne kon day wane ne bari na trop. 5000 soldats, 15 % yi mooy tolloo 15 % yi, nga xam ne teewul daal boo fi jëlee tamit lu baree bari daa nekk foofu ci Allemagne ci force kii. Ginnaaw loolu, Ministère des affaires étrangères bu Pakistan bi wax nañ ne seen ministre bi waxtaan na, jokko na téléphone ak naataango bu Kuwait bi. Waxtaan nañ ci lu jëm ci développement régional yi ak gis-gis yi nga xamante ne am nañ ko ci lu jëm ci mbiri conséquences économiques yu yaatu. Waxtaan nañ ci loolu. Waxtaan na, nee nañ tamit ministre bi wax na continuer gi nga xamante ni ñoom waa Pakistan ñu ngi koy continuer def effort pour gën a renforcer dialogue yi yu am solo ak côté diplomatie pour fexe jàmm ak stabilité am ci région ba ci sax fu bokkut ak région bi. Ministre Koweït bi rafetlu na effort yi nga xamante ni moom Pakistan di def pour jàmm ñëw ak sécurité ñëw ci umma islamique bépp, ba ci sax communauté internationale bépp. Ginnaaw loolu, benn responsable iranien koo xamante ni bokk na ci kilifa yi quartier général Xatamul Anbiya bu Iran, nga xam ne sax daa mel ne moom mooy responsable yenn opération yi nga xamante ni forces armées Iran yi dañ koy def, moom Mohammad Jafar Asadi, moom dafa wax tey samedi ji, nee na ñoom écarté wuñ benn yoon duggaat ci xeex bi ak waa États-Unis. Ci ni mu waxee, moom jàpp na ne daal ñoom xëy na ñu duggaat ci xeex ak waa États-Unis. Loolu la kilifa ak Iran kooku wax. Wax na ne tamit ñoom pare nañ pour riposter ci bépp menace militaire. Mu daal di wax ne ba fi mu toll nii am na ay possibilités yu taxaw yu wane ne guerre bi yees mën naa doxaat seen diggante ak waa États-Unis. Mu daal di wax ne te loolu preuve yu koy wane rek mooy waa États-Unis ñoom duñu respecté si amul be duñu respecté seen i wax, seen i accord tamit duñu ko respecté. Moo tax xeex mën naa amat. Nee na nag boo dee xool responsable américain yi, seen déclaration, seen action yi nga xamante ni déclaration ak action yi nga xamante ni responsable américain yi moom lañ def, li ci bëri ci média yi lañ koy def. Te liñ ci jublu mooy, premièrement, li ci jiitu mooy prix pétrole bi nga xamante ni moo yokk, moo lañ bëgg a kar. Loolu bokk na ci. Deuxièmement bi mooy ñu sotti ci seen ñu daal di génn, mooy deuxièmement bi mooy ñu génn ci situation délicate yi nga xamante ni ñoom ñoo ci dugal seen bopp, ñoo ko créé dugal ci seen bopp jafe-jafe yooyu ñu nekk. Ginnaaw loolu, Reuters dañoo wax ne jëlee nañ ci responsable Maison Blanche bu wax ne Trump moom proposé na daal, am na benn proposition boo xamante ne proposé na ko, mooy blocus bi ñu imposé Iran ñu yokk ko, prolongé ko mu dem ay weer. Li ci jublu mooy fexe daal sonal waa Iran ci li jëm seen exportation yi, forcé leen. Su ko defee ñu daal di forcé Iran mu daal di signé ab accord. Ba tey Reuters ci daal di wax ne jëlee nañ ci diplomate européen yoo wax ne situation actuelle foofu ci mbirum Iran nee na mën naa continuer ci diir bu yàgg. Mu daal di wax ne fi ñu toll nii actuellement nii jàppuñ ne mbir mi dana jeex balaa yàgg, jàppuñ loolu. Ki jiite Croix Rouge international moom dafa wax ci Al Jazeera, wax ne ay millions de personnes ñoom danañ nekk ci danger bu fekkee guerre bi dafa jugaat foofu ca Iran. Mu daal di wax ne amul benn yoon pour mën a garantir muccuk civil yi foofu ca Iran lu ne dañoo dem ci table négociation yi. Nee na lu ëpp 1 million ci ay nit fële ca Liban ñoom jóge nañ fa dëkkoon ci quelques semaines képp rek ndax guerre bi. Mu wax ne am na ci ay quartiers résidentiels yu bari yu nekk foofu ci Liban yoo xam ne yàqu nañ ndax guerre bi. Mu wax ne tamit dañoo war a aar équipe yi, mooy médecin yeeg ñi yëngu ci wàllum faj ak di jàppale nit ñi, ñooñu moom dañ leen war a aar. Ginnaaw loolu, Reuters wax nañ ne am na responsable Iran bu mag bu leen wax ne ñoom waa Iran li ñu proposition bi nga xamante ne moom lañ proposé te Amérique bañ ko ba fi mu toll nii, Amérique kii Trump da ko bañ, mooy proposition boobu bis bu ko gars yi nangu woon danañ mën a ubbi détroit d'Ormuz bi. Su ko defee navigation bi di dox, ñu daal di jeexal blocus bi nga xamante ni wala Amérique impose ci kaw waa Iran. Après nag waxtaan yi nag dañ koy reporté, moom waxtaan lu jëm ci nucléaire Iran bi ñu reporté ko bu beneen jamono. Ba tey Reuters ñu wax ne responsable Iran boo xam ne mu wax identité am, nee na dafa wax ne ñoom waa Iran li tax ñu bëgg ñu reporté waxtaan nucléaire yi ba jëmee jamono, li ci jublu mooy gën a yombal ay waxtaan pour accord mën a am. Ba tey nee na ci proposition wu Iran bi, guerre bi dana jeex bu fekkee jox nañ leen ay garantie ci ne États-Unis ak waa Israël dootuñu attaqué ti Iran. Guerre bi dina jeex, Iran tamit dana ubbi détroit d'Ormuz ba États-Unis dindi blocus bi. Ginnaaw loolu, Washington Post dañoo wax ne jëlee nañ ci responsable bu nekk foofu ci Maison Blanche, moo wax ne Trump fi mu toll nii mi ngi waxtaan ak responsable ci lu jëm ci
Secteur énergétique bi foofu ci États-Unis yeneen option, bu fekkee blocus bi dafa continuer, yeneen option. Mu daal di wax ne ba tey journal bi ñu wax ne responsable bi leen wax loolu wax na ne ñoom nag dafa am lu ñuy tiit, ragal ne prix carburant bi mën naa ak yëkkati koom. Loolu nag moo tax fi mu toll nii daanaka ci yooyu la l'administration Trump di waxtaan. Moo tax moom muy waxtaan ak kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci secteur énergétique beeg yooyu, ba ci teewaayu secrétaire au trésor bu Amérique ak yeneen responsable, pour waxtaan ci mesures yi nga xamante ni moom lañ jël nii ak yeneen option bu fekkee blocus bi dafa continuer. Ginnaaw loolu, Hezbollah wax nañ ne ciblé nañ benn position anti-char israélienne ak ay drone. Loolu la waa Hezbollah xamle. Ci jamono jooju moom armée Israël bi déclaré ne am na intercepté nañ leen luñ leen door, benn projectile boo xamante ni door nañ ko ci seen force yi foofu ci seen Liban. Ñoom intercepté nañ ko. Ñoom ci ni ñu waxee, Hezbollah ñoom ñoo sànni affaire yooyu tey ak ay projectile yooyu ñoo ko sànni. Sànni wàll nañ tamit ay drone yoo xamante ni drone chargé d'explosif la, nga xamante ni fa mu daanu noonu, fa mu wadd jege na seen zone d'opération foofu ca Sud Liban. Waaye nee nañ nag ci seen wax ñoom Israël nee na loolu amul ay victime. Gis naa ci commentaire ko ma doon laaj naan yow sa information da nga koy mokkal wala da nga koy bind rek? Loolu dama ko mën a mokkal, mu ko mokkaloon sax xanaa dama koy fàtte. Bu boo dee wax ni to kii yow nga ko fàtte. Am mbind la kay, mbind mi nag man bindu ma ko, man jàllale dong laa ci def. Waaw, gars yi yoo koy bind entrepreneur sax pour moom bañ ko fàtte. Ñi may jox ay information Afrique yi, ñi mbind yéen may kii di leen ko vérifier daal, mu nekk ay texte yéen may jox, di leen ko vérifier bu mu nekk lu wóor daal, ndax mu gën ma noppal ci vérifier ndax li wér na wala wérut. Di leen ma ko vérifier ñi may envoyé yenn information Afrique yeeg yooyu. Gis naa yu bari moom dañuy buub noonu rek envoyé la, ndeysaan, waaye ñëpp ñu ngi leen di sant. Fële ca boori Yaman, garde côte yu Yamanit yi, ñoom dañoo wax ne am na ay nit ñu yor ay ngànnaay ñoo xam ne ni détourné nañ benn pétrolière foofa ca boori Shabwa. Ñu ngi koy conduite muy de mu war a mu jëm fële ca boori Somalie. Nit ñooñu yor ngànnaay détourné pétrolière boobu, ñoo ngi koy conduite mu war a jëm fële ca boori tefesu Somalie gi. Somalie nag mu ci Afrique, waaye ci côté boobu la nekk moom, xam ngeen ko, ci boori Babal Mandab boobu, ndax daa féete nii ci Afrique, Yemen féete na le, nga xam ne dañoo jege trop sax tuuti ba diggante su ndaw soosu ci géej gi moo leen dàqale. Googu nag mu ko jege moo taxoon jamono yi passé Israël wax ne day reconnaître rebelle yi nga xamante ni ñoo nekk fële ca Somalie, ñoo fa nekk di laaj seen l'indépendance, nga xam ne amul benn réew mu leen reconnaître ci àdduna bi. Israël moo xëy xëy wax ne reconnaître na leen, ñoo moom seen bopp. Loolu lépp lu ci jublu ay pexe la ngir bëgg a teg ay pexe rek ba dem seq ak xusune yi Babal Mandab boobu ñu nekk. Loolu la ci jublu, ndax foofu dafa nekk côté bu stratégie. Mu juumul sax, jamono yi passé gis naa seen ministre des affaires étrangères bu Israël bi demoon na foofu ci rebelle yooyu bañ dalal ko. Ginnaaw loolu, waa MS Now ñoom dañoo wax ne jëlee nañ ci benn responsable, un responsable bu nekk foofu ci Maison Blanche, bu leen xamal ne ñoom l'impression générale bi nga xamante ni am nañ ko mooy ñoom fi mu toll nii des années rek ñoom perte nañ élection mi mandat yi. Neen benn responsable bu nekk foofu ci Maison Blanche moo doon xamal wax ne déjà rek ñoom li ñu impression générale bi ñu am mooy élection mi mandat yi nga xamante ni moo war a am feek novembre, ñoom perte nañ ko. Mu wax ne nag waaye teewul Trump moom déterminé na pour maintenir majorité républicain yi foofu ca congrès ba, majorité bi ñu fa am. Ba tey moom mu wax ne Trump nag moom dana continuer mettre en avant différence yi am ci diggante politique am ak démocrate yi. Ginnaaw loolu, Bloomberg wax ñoo ko wax na ay responsable iranien ñoo leen ko wax. Nee na responsable iranien yooyu wax nañ leen ne ñoom waa Iran commencé nañoo wàññi seen production pétrole bi. Mu daal di wax ne nag wàññi googu ñu wàññi seen production pétrole bay jéego yu ñu teg la pour préventif, ngir li ñuy bañ daal mooy ñu atteindre seeni limite ci seen capacité de stockage. Seen capacité de stockage moom la limite tamit la ñuy bañ a àgg. Moo tax ñu jël décision boobu. Ci waxi Bloomberg, wax na ay responsable iranien ñoo leen ko wax. Nee na nag ñoom, waaye ñoom waa Iran am nañu expérience ci jëm ci loolu, mooy fermer, daal di tëj temporaire seeni pétrole sans mu indi ay dommages yoo xamante ne yu permanent lay doon. Yooyu moom am nañ ci expérience ñoom waa Iran. Am Expérience bi, am nañ expertise bi, moo tax nag nee na affaire bi moom tiital leen, amuñ ci benn inquiétude. Mu wax na nag effort yi mi continuer ci lu jëm ci pompage du pétrole bi ak loolu moom mënut a continuer ci lu dul rek benn période limitée.
Nee na nag ñoom bokkuñu ak waa États-Unis. Question bi mooy ñoom bokkuñu ak waa États-Unis ci lu jëm ci capacité yi nga xamante si ni ñoom mën nañ ko supporter jafe-jafe économique ci diir boo xamante si ni bu yàgg la. Nee na ñoom ñoo ko gën a mën a dëkk waa États-Unis jafe-jafe économique ci diir boo xamante si ni bu yàgg la. Nee na nag ba tey ñoom waa Iran fi mu toll nii am nañ environ lu mat fii ak un mois avant que seen capacité de stockage yi daal di jeex. Commandement central génnaat nañ, waxaat nañ ne seen force yi Amérique yi ñoom changé nañ yoonu lu mat 48 navires ci 20 jours yi passé. Ñoom dañu wàññeeku loo daal wala ñu wax leen jaar leen faneen. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bu Liban bi wax na bi yëf yi commencé léegi de li mu ñu faatu àgg na 2259 personnes yu faatu ak 8183 yu blessé. Ginnaaw loolu, waa Chine tey ci samedi ci annoncé nañ ne sanction yi nga xamante ne moom la Amérique imposé ci cinq sociétés iraniennes yi, ndax ci seen juróomi société ginnaaw bi ñu jëndee pétrole Iran bi. Chine nee na loolu moom sanction yooyu ñoom duñu ko topp, duñu ko respecté. Moom waa Chine nga xam ne daanaka moom lu ëpp ci pétrole Iran bi moom moo koy jënd. Ñaawlu nañ loolu États-Unis def ba noppi wax ne ñoom d'accorduñ ko, nanguwuñ ko te duñ ko topp, duñu ko respecté. Moo tax seen ministère de commerce bu Chine bi wax na décision boobu Amérique jël ci lu jëm sanction yi, loolu moom kenn waru koo reconnaître, kenn waru koo appliquer, kenn waru koo topp. Mu daal di wax ne te décision sanction yi Amérique yooyu dañuy tere wala ñuy jéem a tënk ci anam goo xam ne seen gu jaarul yoon société Chine yi ñoom lañ bëgg a tënk noonu pour ñu def seen activité économique ak commerciale yoo xamante ni dañ koo seq ak meneen réew, te loolu duñu ko nangu, te loolu dafay ñoom dañuy violer droit international yi ak les normes fondamentaux yi nga xamante si ni ci la relation internationale yi di dox. Ginnaaw loolu, Hezbollah annoncé nañ ne door nañ ak ay obus d'artillerie lañ utilisé door ko fu soldat Israël yi dajaloo foofa ca sud Liban ba rek ba tey. Ginnaaw loolu, waa Iran seen vice ministre des affaires étrangères xam ne ñoom waa Iran fi mu toll nii pare nañ bu baax a baax pour jàmmarloog bu ñu leen tooñee, pour ñu jëflante ko tooñkat yi. Nee na tamit ñoom proposé nañ, joxe nañ seen proposition pour jeexal guerre bi nga xamante ni dañ leen ko teg. Seen proposition bu mujj bi ñoom joxe nañ ko, jox nañ ko waa Pakistan. Mu wax nag fi mu toll nii nag bal bi mi ngi ci kaawu américain yi pour ñu tànn benn côté diplomatie wala ñoom ñu continuer côté xeex bi. Waaye nag ñoom nee na ñoom pare nañ, te ñoom waa Iran tamit ni ñu paree xeex, pare nañ tamit pour dugg ci côté diplomatie ak pare nañ tamit pour jàmmarloo pour aar seen intégrité, seeni intérêt ak seen sécurité nationale. Mu wax ne nag ñoom ba léegi fañ nekkoon foofu lañ nekk, ñoom amuñu confiance ci Amérique, wóoluwuñ ko tamit ci côté diplomatie, xëy na jàppuñ ne dana ci ànd ak yéen ji rafet ak yooyu. Ginnaaw loolu, waa armée libanaise bi ñoom dañoo annoncé ne benn rencontre extraordinaire am na ci diggante commandant de l'armée ba ak chef de comité des mécanismes général américain boobu. Amoon loon nañ réunion boo xamante ne dañu doon waxtaan ci lu jëm ci situation sécuritaire foofu ci Liban ak naka lañuy def dal ba tirer les meilleurs parti du mécanisme ak développer fonctionnement bi ak yooyu. Seenub liggéey ñu gën ko xool nu mu gën a doxee. Ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères wu Qatar bi wax nañ ne seen ministre bi moom jot na appel bu bàyyi ko ci ministre des affaires étrangères wu Iran bi. Wax na ko tamit ci lu jëm ci ministre Iran bi, wax na ko ci lu jëm ci doxalin négociation yeeg yooyu. Premier ministre bu Qatar bi nga xam ne moom en même temps mooy ministre des affaires étrangères bi confirmé na Araghchi ñoom ànd nañ ci ay effort yu yi nga xamante ni moo am ci médiation bi pour jeexal crise bi, jeexal ko pacifiquement. Nee nañ ba tey premier ministre bi ak premier ministre bu Qatar bi wax na Araghchi ci ne ko kat ñoom li ñu gëm mooy liberté de navigation, moom lañ gëm. Wax na loolu principe la boo xamante ni bu sax la, boo xamante ni ñoom duñu ci sax masla, maanaam pour lu ko dindeeg yooyu.
Ba tey nee nañu waa Qatar nee nañ seen ministre bi xamal na Araqchi ci ne ko tëjug détroit d'Ormuz wala di ko utiliser ngir teg pression, loolu day gën a xóotal crise bi. Ba tey waa Qatar nee nañ seen ministre bi xamal na Araqchi ci ne ko dañoo war a respecter droit international yi ak dañoo war a privilégier tamit intérêt région bi ak population bi dëkk ci seen région boobu. Nee nañ tamit waa Qatar yi nee nañ tamit seen premier ministre bi xamal na Araqchi ci nécessité wu mboolem parti yëpp ñu répondre effort yi nga xamante ni moom la médiateur yi def pour ci lu jëm ci médiation yooyu, pour ñu wattandiku ko escalade daal di amaat. Ginnaaw loolu, vice président wu parlement Iran, seen vice président wax nañ ne ñoom préparé nañ, ñoom parlement ba préparé nañu benn projet de loi boo xamante si ni ci gestion wu détroit d'Ormuz bi la. Te nee na pour projet boobu ñu préparé day tere navire Israël yi pour ñu jàll foofu ca détroit d'Ormuz. Ba tey projet de loi ba tey nee na yoo xamante ni préparé nañ ko day tere bateau ak navire réew yi nga xamante ni ay nooni Iran la ñuy jàll foofu ci détroit d'Ormuz, lu fekk joxuñ leen ay ndàmpaay ci guerre bi, duñ mën a jàll foofu. Ba tey nee nañ projet de loi boobu liñ bëgg mooy ñu may yeneen navire yi ñu daal di jàll après bu ñu amee ndigal te Iran d'accord ci ñu jàll, su ko defee ñu daal di mën a jàll. Mu daal di wax nag seen projet yooyu ñu am ci lu jëm ci projet yooyu ñu am ci lu jëm ci mbiri détroit d'Ormuz, dañ ci sukkandiku sàmmonte ceeg droit international yi ak droit yi réew yi dëkkandoo yi. Nee na tamit na bato yi nañ daan jàllee foofu ci détroit d'Ormuz, activité yi nam daan demee, nee na loolu moom mënut a ne avant guerre bi noonu mu meloon moom mënatut a ne. Ginnaaw loolu, porte-parole ministère des affaires étrangères Iran moom mi ngi wax ne ñi nga xamante ni dañoo bëgg a forcer waa Iran pour ñu toog ci table négociation, bu ko force ci force, ñoom comprendre luñ lan mooy ay négociation ci dëggantaan dal, xamuñu luy lan mooy ay négociation. Nee na négociation dafa am ay laytaay yoo xamante si ni beneen côté bi bis buñ delloo ci laytaay yooyu moom négociation yi boobaa dana mën a continuer. Ginnaaw loolu, armée Israël bi ñoom ci seeni wax nañ yàq nañ 70 bâtiment ak 50 infrastructure, éliminé nañ ay combattant wu Hezbollah ci jeexitalu semaine bi. Wax nañ ne tamit ci jeexitalu semaine bi 120 cibles yu waa Hezbollah la ñu dóor ci liñ waxee ñoom. Canal 12 Israël wax ci seen source nee na armée Israël bi actuellement nii mi ngi contrôlé na lu mat 68 villages foofu ci sud Liban ba. Mu daal di wax ne tamit seen service de sécurité yu Israël yi ñoom ñu ngi préparé mboolem scénario ci lu jëm ci mbiri Iran. Nee nañ tamit seen ki jiite seen état major bi mi ngi gën a taral jokkoo yi nga xamante ni mu ngi koy jokkoo ki jiite commandement central Amérique bi pour ci lu jëm ci seen coordination bu fekkee ay opération dafa nar a ñëwaat. Nee nañ tamit am na ci ay chargement yu ay munitions ak ay armes yu bari yoo xamante ni lim bu rëy rëy boo xamante ni ci fan yi passé ñëw na foofu ci Israël, seeni wax ñoom. Man nag américains yi man seen chiffre yi dama xaw a jaaxal daal, ndax li ma jaaxale mooy démb maa ngi leen di gis, fan yi passé maa ngi leen di gis ñu wax ne lu mat 400 avion, ëpp na 400 avion, waxuma ba tey sax, waaye avion yi mat na 400 avion yoo xamante ne ay armes yooyu lañ sëf te yóbbul ko Israël ci fan yi passé. Léegi nag loolu xaw na maa jaaxal. Léegi loolu ñu sëf Israël ci lu mat ay 400 avion ci seeni wax ñoom, léegi loolu nag lañ ko lu toll noonu lañ ko mën a yóbbulee Israël ba noppi ñu wax ne dañoo manqué arme ak yooyu di ci def ay réunion lu ne ñu dugg ci. Man nag loolu jaaxal na ma, wala kon chiffre yooyu xanaa daa wérul laa foog. Man daal jaaxal na moom, xaw ma nag nu mu fa demee noonu. Ginnaaw loolu tamit ki jiite ci majlis shura bu Iran bi la bokk daal, moom Mohammad Rida yi moom dafa wax ne gérer détroit d'Ormuz nee na moo ëpp solo am arme nucléaire, loolu la wax. Wax na ne tamit seen plan bi nga xamante ne am nañ ko ci gérer détroit d'Ormuz, 30% yi ci taxe yi nga xamante ni moom la ñu amee ci navire yi, 30% yi danañ ko gën a renforcer seen infrastructure militaire yi, moom loolu la wax. Nee nag doxalin wi ñu bëgg a doxal foofu détroit d'Ormuz, mu ne loolu seen peuple ñoo leen ko demande te am nañ ci droit te loolu duñ ci dellu ginnaaw. Waaw góor waay. Ginnaaw loolu ndaw yi Iran yi nekk foofa ca Nations Unies dañoo wax ne États-Unis ñoom am nañ ay junni junni te nucléaire, te nee na mu engagement yi nga xamante ni moo lañ jël ci 56 ans yi amul benn boo xamante ni ñoom respecté nañ ko.
Daal di wax na lii nag ñoom gàcce la ci ñoom. Nee nag waruñoo may waa États-Unis ñoom ñi jéem a muur doxalin wu wow wu ñaaw woow ak yëfi naafeq yooyu nga xamante ni moom la ñuy doxal. Nee na tamit bu dee droit rek, nee na amul dara lu mën a tënk niveau enrichissement uranium bi lu fekk Agence internationale de l'énergie atomique ñu ngi koy surveiller, amul dara lu ko mën a tënk bu dee ci côté droit. Baax nañu dagg ko foofu ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.